Politique de jeunesse su président Macky Sall nag, defe naa ni référence la ci suñu dëkkandoo, mais également ci suñuy ay partenaires. Président Macky Sall bi jël nguur gi, li mu njëkk a xalaat mooy que ni programme am da koy basé ci nit ki en général, mais surtout ci jeunes yi. Jeunes yooyu daf leen a teg ñu teg nekk ci kaw ay priorité am, daf ko ériger même en surpriorité. Loolu moo tax tey bu ñuy analyser phénomène immigration irrégulière, dañuy jël yenn considération yi. D'abord, dañoo nekk ci crise bu nga xamante ni dafa lié à la pandémie. Crise boobu tey tax na dëkk yëpp yi nekk ci àdduna bi, seen situation socio-économique da ko laal bu baax a baax. Sénégal nag mënu ci des ginnaaw, ndax ku nekk xam na ni économie réew mi, ñi nga xamante ni ñoom nañu tuddee secteur informel, ñoom ñoo ci ëpp luñ ci téye, en tout cas 97 %. Te ci secteur informel boobu, ñoom ñoo ëpp ñi nga xamante ni ñooy tukki, que mu nekk tukki bu régulier wala tukki boo xamante ni régulier wul, ñooñu ñooy ëpp lu ñuy dem. Loolu moo tax bu ñuy analyser phénomène immigration, nañu ci boole waale loolu, ñu boole waale ci tamit pression bi nga xamante ni ndaw ñi ñi ngi koy dund ci biir kër yi. Moo tax bu ñuy wax naan responsabilité yi dafa partagé, loolu dëgg la, ndax parents yi am nañ ci wàll. Jeunes yi dañuy dund pression bu méttee métti ci biir kër yi. Dañ naan leen diw moo tabaxal yaayam immeuble, donc yow tamit gënuñ la, lam bu diis doom moo koy takkal yaayam. Donc moo yooyu yëpp ndaw ñi dañ koy dégg ci biir kër yi. Mu dolleeku ci nag tamit li nga xamante ni information la boo xam ni baaxul. Damay attirer attention ndaw ñi ci loolu, ndax buñ ne leen Europe ma ngi régulariser, loolu dara amu ci. Europe régulariser wul. La preuve, ñi nga xamante ni dem nañ te seen situation régulièrewul bi ñuy dem, ñi ngi leen di indiwaat, décompté nañ leen. Dinaa ci ñëw après ci deuxième question bi. Leneen li mooy li nga xamante ni moom nañuy décrire Europe, jàpp ni foofu mooy paradis, fii mooy Afrique mooy safara. Loolu nañu def ci xelu ndaw ñi nga xamante ni ñooy ndawu Afrique, te loolu jëmul kër, amul. La preuve, ce matin tey ñëpp xëy nañ gis migrants yi nga xamante ni ñoo nekk Paris, ni ñu leen traité ak ni ñu leen di déloger. Képp ku dem tamit nekk ci situation irrégulière, loolu jomb la ak ñàkk xëy ak ñu delloo si la. Kon il faut que ñu delloo si xel yi. Te ci loolu nag, il faut ma lancer leen appel, yéen suñu mbokk journalistes yi. Tey réew dafay toll fa nga xamante ni esprit patriotique bu ñëpp lay laaj, surtout ñi nga xamante ni ñoom la nit ñi di déglu, muy journalistes yi. Bu ñu dëkkee ci nopp ndaw ñi naan leen politique de jeunesse bi baaxul, politique de jeunesse bi baaxul, donc loolu dafay justifier seen acte yi nga xamante ni moom nañu war a moom nañuy def. Donc il faut que tamit bu réew nguur di liggéey, ñi nga xamante ne ay acteurs nañ, ñu jàppale leen ci bu baax. On sait que yéen a ngi def bu baax seen liggéey, yéen a ngi participer bu baax au développement du pays, mais sur ce sujet dañ leen di ñaan bu baax a baax ngeen jàppale ñu ci liggéey bi, gën a sensibiliser. Yéen a ngi sensibiliser naam, mais sujet la bu délicat boo xamante ni nii dañ cee soxla seen esprit patriotique bu baax a baax. Beneen question bi nga xamante ni posé nañ ko mooy par rapport ak accompagnement état. Accompagnement état du mës a jóg ci population, rawatina ndaw ñi. Ndaw ñi nga xamante ni nii ñoo ëpp ci population bi, mais ñoo nekk ci kaw politique yi nga xamante ni président de la République teg na ko fi. Loolu moo tax d'abord liggéey bi ñu njëkk a def mooy recenser ñi nga xamante ni ñoo dem ñëwaat, ñu indi leen, que ñu nekk rescapé wala ñu nekk ñoo xamante ni dañ leen a delloosi. Ñi ngi nekk di leen recenser. Actuellement, ils sont au nombre de 800, te nombre boobu jàpp nañ ni xëy na dina yokk, mais lépp lu mu ci mënti doon, état dina leen accompagner d'abord ci formation pour ñi nga xamante ni amuñu métier, ensuite ci financement avec la DER. May rappeler rek ni bu ñuy wax tamit politique emploi wu état du Sénégal, état amul vocation peut-être recruter dans la fonction publique tous les jeunes ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ci marché emploi bi, mais teg na ay mécanismes yoo nga xamante ni jeunes yi gis nañ, mën nañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Tey jeunes yu bari tamit gis nañ ci seen bopp, Ci financement DER yi ak projet yi nga xamante ni mi ngi nekk biir ANPEJ. Li ñu leen di ñaan rek mooy ñu dem vers l'information. Ñun aussi, de notre côté, war nañu gën a ñoŋal information bi, te loolu dinañ ci xar suñu tànk tubéy, gën a informer jeunes yi ci li nga xamante ni nii moom nañ leen fi tegal. Parce que l'autre jour, un migrant de retour me disait: Bu ngeen bëggee ñu toog, tegal leen ñu chaise. Dama leen di wax rek ni chaise yi nga xamante ni président Macky Sall teg na ko fi pour ndaw ñi toog ci dëkk bi bari na lool. Donc nañu dem informer ji, aller vers l'information, mais ñun également ñu gën a ñoŋal information bi. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.